Say jafe-jafe bi ngay toll ci ay métit ak ay nakar, sentir nga présence am bu baax a baax.
Bu baax a baax a baax. Moo tax man ne Yàlla rek ay dëgg.
Dimbali na la bu baax.
Bu baax a baax. Moo tax man ne Yàlla rek ay dëgg, parce que xam naa ne bu ci jàppul woon kon Thione Seck kenn waxatu ko. Yàgg na ak lan.
Lan ngay yóbbante bu boobaa doomu aadama yi ci boppam de façon générale par rapport ak seen borom?
Xanaa d'abord ñu ñaan Yàlla nañu Yàlla dimbali, àtte ñu ci yërmandeem, ndax bu ñu àttee ci suñuy acte noo tama duñu ëpp buum. Ñaareel ba tam, lu waay man ci jàmm Yàlla def ko, ndax tukki boo xam ne kenn xamul kañ la, naka la, fan la, te faaw boo demee fekk fa liw yóbbaaleen mbàjjuy dëgër.
Di nga koy xalaat d'habitude?
Moo tax ma wax la ko.
Tukki boobu noonu.
Yaay lay de chaque instant. Xam nga am naa léegi 63 ans.
Macha Allah.
Âge bi nga xam ne moom la ñu jagleel.
Yàlla na gën a yàgg.
Amin. Âge bi nga xam ne moom la ñu jagleel jullit, boo rombee âge bi yont Yàlla Muhammad am rek, loo ci teg bonus la. Mais âge jullit dëggantaan, yont bi dund na 62 ans, il paraît que sax am na ñu ne 63 ans, mais diggante 62 ba 63 boo ko dundee, leneen lu ki teg yaa ngi ci bonus.